Bismillahi arrahmani rahim. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 41. Am na naar yu mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtar lahu ni ko ñooy sëti yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, sun hadiyee maam lañuy laaj. Sëriñ bi ni leen jegi si leen fii, baamu leen loo lii ngeen wax ba muy ñetti yoon, ñu def ko. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtar lahu ni ana Muxtaar Silla, àndal ak ñoo ñii te nga mel ni bu ma àndoon ak yow ba ba may jóge fa yow. Bi ba bis ba delsee, sëriñ bi ni ko wool ma ñooñee ñu ñëw. Sëriñ bi ni leen lu leen taxoon a jóg? Ñu daal di wax lañu waxoon ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi fettasu gaalu xaalis gu fa nekkoon, ni leen loolu yi ngeen wax tàbbal nañu ci lii. Daa di wax lu mat juróomi nit yoo xam ni moo tudd seeni tur, ni leen andi leen maag gan yooyu yi, yóbbul leen gaal gi te ngeen mel ni bu ma àndoon ak yéen ba ba may jóge fa yéen. Bu leen fa jógee te gaal googee demul. Ba ñu demee, am taalibe buy bëgg a wax Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaarlahoo naa ko ba nga nekkee gànnaar. Sëriñ bi ni ko yemal foofu, wér na. Sëriñ bi li muy jëflanteeg naar yi ak woyof yi, lu ci ne am na lu mu ci jublu, loo xam ni bu la ko waxoon yow mi ko xamul doo wax dara lu dul hakaza yakunu. Ndegam sunuy xam-xam bariwul, li gën ci nun mooy rafet njort ci moom bu wér, wallahu aalam. Gis nañu ci fajiinu wolof lu ñu wax ni ci Sëriñ Tuuba xaadalahoo la maxtaar loo la jóge, mi ngi nii. Weeru arab wu dugg alxamis ja ca njëkk wala altene, guddi ga ko jiitu da ngay wut layduur, di doom ya ak bantee ba mu set, nga def ko ci ndab ub ko, def ca dankub daqaar, boo ko amul def ca bisaab, baxal ndox sotti ca, ub ko mu fanaan ba fajar. Boo jullee ba sëlmal xent ko, jàng fatiha ak fàllaxi ak naasi tefli ca, naan ba sa biir fees te dox jéego yu bari. Bu naajee nga jëfandikoo lu mel ni ab laax te mu ànd ak soow. Sëriñ bi nee na lii ku koy def, boo ko yëgee ak boo ko yëgul jariñ na la te docteur du am ci yow aw yoon. Siiw na. Garab yi bari na lool ay njariñ, rawante naag sunu garabi wolof yi, waaye ñu bari dañu ko dul xam. Fi mu ne ku leen di saxal da nga am lool wér gu yéeme. Sëriñ bi bu ñu xoolee laax bi mu daan jëfandikoo day am daqaar, daana am itam jar. Bu ñu xoolee ba tey li tax lay doon mën a faj lépp wala lu bari, moo di mbooleem tawat yi mi ngi jóge ci loo lekk wala loo naan wala loo noyyi. Su ko defee layduur moom day xeex ak li nekk ci biir lépp, lu mu ci man génne ko. Naka noonu daqaar, waaye daqaar da koo ëpp doole ci ak wet, ndax moom day dugg ci biir deret ji di ko raxas, te loolu layduur mënu ko. Naka noonu lem day raxas deret ji. Xëy na sax ñuy boole daqaar ak layduur mooy li ma wax léegi, nga xam ni fu layduur mënta àgg daqaar man faa àgg, wallahu aalam. Am na ku masa taseeg Sëriñ Tuuba xaadalahoo allahu maxtaar lahoo, mu ni ko kii kan la? Mu ni ko mën a seex. Sëriñ bi ni ko kuy sa baay? Mu ni ko Sëriñ Abdou Dia. Sëriñ Tuuba xaadalahoo allahu maxtaar lahoo ni ko mooy sa baay? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko demal wool ma ko. Siiw na. Mel na ni njëkk mu koy woolu yàgg na fa lool mënta gis sëriñ bi. Soxna Daba Busa radiallahu taala anhu nee na bu ñu masaana gis Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaara lahoo da leen di jox miskit, ñu naan ko yàlla na nga am ngërëmul maam boroom Tuuba te dëkk Tuuba. Mu naa amiin. Wér na. Loolu dañuy xamal ni joxe baax na lool, rawante naag ku nekk gone nga di ko jox ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Mas naa dégg Sëriñ Saalihu radiallahu taala anhu mu naan li muy jox gone yi bégal leen la ci jublu, wallahu aalam. Am na ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaar lahoo masa wax, boo gisee ma fonk la du dara lu dul tudd gi ñu la tudde yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Daana wax xanaa doomay lii sa baay lu bari. Ba bis sëriñ bi ni ko xanaa sa baay amul dara? Mu ni ko yow rekk la am. Am na ku masa nuyu Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw maxtaar lahoo ni ko yaay bàyyi Sëriñ Mustapha ak Sëriñ Baara? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yow la tubaab bi yóbbu woon ci géej gi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko loo andaale? Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw maxtaar lahoo ni ko lépp. Siiw na. Loolu yi ki ko doon laaj bi mu ko laaj du mag.
Li ko sëriñ bi tontu itam leeral na ko lool ci ay xasidaam. Lii kun bi kun sarmadan waj'al masiriya za jawfal fara lil wara mitlal maharini, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa laaj Sëriñ Abdul Xaadir radiallahu taala anhu foo toll, mu ni ko suratul xajji. Sëriñ bi ni ko loolu kiimaan la di, ma woolu la ci sil sol xijja nga toll ci suratul xajj. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo téye na ko fa ay fan, waaye saa yu koy woolu bu ñëwee day am jamaal lool. Siiw na. Sëriñ bi waa këram yépp ku ci ne ak la ko taxa ñëw jamono da koy xam. Bu ñu seetloo seen tur yi itam danañu xam ni ku ci nekk wuute na ak moroomam ay jubluwaay. Bokk na ci kiimaan yi doomi Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo, ku ci nekk nii ñu ko xame ci ak magam ni la masa mel ba muy jàng ak ba mu noppee ba nam làqoo. Loolu li mu ni xamal mooy dañoo àndaale seeni cër, muy góor muy keneen, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na fu ma waay woowe danaa la wuy, waaye ku may woo it na ma woo ci lu ko mat. Siiw na. Uduuni astajib lakum amman yujibul muttarra Isa daxaw. Sunu boroom subhanahu wa taala dana wuyu ñépp bu ñu ko woowee, waaye ki loru lee gën a gaaw wuyu. Képp kuy woo sunu boroom war ngaa ànd ak teggin yu mat door koo woo. Boo ko deful mën naa waral ay lor ci yow, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na bopp bi barke sax nopp ya day dégg ndigal. Siiw na. Dañuy xamal ni ci topp ndigal yi ci la barke nekk. Lu nu gën a sax ci ndigal yi di gën a am barke bu ñu dul laal tere yi, wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngaleem Sëriñ Tuuba ci 50 bi. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ku ñëw jox ma boppam yettal naa ko gaal def ca bën bën, fob doom ba denc ca bi lay wax doom. Bu ëllëgee law gisul ca gaal ga bu ma sikk sikkal sa bopp, mën naa loo ca tàbbal mu ful ko, waaye bañ caa def dara am dara mënta nekk. Siiw na. Sëriñ bi li muy wax naan lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni day feeñ ci waxam yi ak jëfam yi yépp, ndax ful moom Yàlla rekk moo koy def. Man jaa bil xasanati fa lahu xashru amthaliha. Waaye sëriñ bi sunu borom subhanahu da ko boole ci boppam ginnaaw bi mu setalee léppam ci lu dul moom. Moo waral bu ñuy seetlu waxiinam muy nuroog waxiinu sunu borom lool. Bari na lool lu muy wax danaa la defal nangam, wala loo bëgg, wala da nga mel nangam, wala da nga dem ba gis nangam, wala yawmal xiyaam danaa la defal nangam, wala danaa la tàbbal ajjana, wala musal naa la ci sawara. Waxin yi kenn ñimiwu koo wax ku dul moom mi wax ni illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na ajjana daa neexuta andi ci àdduna, waaye lu mën a ñëw dana ñëw. Siiw na. Foo gis wax ju mel nii am na ju ñu mu gërëm lool doon leen ko wax. Loolu mooy waliman xaafa maqaama rabbihi jannataani, wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na sunu boroom musal na ma ci ñett: musal na ma ci jaawale, musal na ma ci fàtte, musal na ma ci juum. Siiw na. Laa yadillu rabbi wala yansa. Sëriñ bi taqoo gi mu taqoog boroomam moo waral meroy boroomam di feeñ ci moom, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ndaw lu ma jox ak ndawam boo màggee ma yoral la sag mag. Siiw na. Boo dee jox sëriñ bi sag ndaw da ngay taqoo jàng Alxuraan ak i xasiidaam, di leen bind, di leen jàngale, tey moytu tere yi. Fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda staraha waxtal kibari. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa laaj Sëriñ Hamsatu Jaxate radiallahu taala anhu, xam nga lu tax wasiiqa allazina kafaru ila jahannama zumaran hatta Isa jaa'uha futihat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha alam yaatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayati rabbikum wa yunsirunakum liqaa yawmikum haasa qaalu bala walakin haqqat kalimatul azabi ala alkafirin. Neen ko masa laaj xam nga lu tax foofu amul waaw? Mu ni ko déedéet Mbàkke. Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtarloo ni ko yéefar yi bu ñu demee ba àtte bis penc ba noppi Sawara da leen di yàkkamti, moo tax bu ñu ko jubee buntu ya day hubbikul boppam. Daa di ni ko wasiqa allasina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta isa jaa'uha wa futixat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Xam nga lu tax mu am waawa? Mu ni ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtarlahoo ni ko jullit ñi bu ñu leen attee ba ñu naan ca Kawsara dañuy defaraat seeni yaram, ndax du tërati, du tërati mooy du tilim. Ndax àjjana boo fu nekkee bëgg a iñaan maa ngay bañ kenn du neex. Moo tax wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaxaabilin. Ab defaraat la bu ñuy def, boo sënguwul itam dara du xeeñ ci yow. Yu mel noonu moo waral yàggaay ba tax sunu boroom def fi waaw. Waaye lépp loo xam ni waaye am na ko ci àdduna te tabbiwul ci demir, xëy na demir ji ci biir maam te tabbiwul ci biir demir jooju muy wax salaamun aleykum tibtum ak muy demiri tibtum joojee tabbi woo ca ak faddu xulooha ca waaw ja bokkoo ca ak xaalidina yaag nuun nga bokkoo ca, amoo dara ci àdduna. Lu ci waaye amut motoo ñee, waaye lu ci waaye am loo ñàkk ci àdduna war nga koo mën a muñ. Waaw, li mu jubloo wax rek mooy demir yooyu muy wax muy tibtum goog fadduxulooha ak xaalidina gay, ku ci tàbbi rek loo ñàkk mën nga koo muñ, ku ci tàbbi wut it loo am mel na ni amoo dara. Wax ji da cee am loo xam ni daa aju ci xam arab, xamul arab ak naxwu daanaka du leer ci yow, waaye li mu bëgg a xamle mucc mooy tax a tàbbi àjjana. Ku setul dañu koy setal mu door faa tàbbi. Loolu moo waral ku set doonte faatuwul day nuroo ku nekk àjjana. Masafu lam yarima, wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 55 bi. Am na mag mu daan moytu jëw lool, ba bis mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo, mu ni ko mbaa doo jëw? Mu ni ko maa ngi koy wattandiku lu ma man. Sëriñ bi ni ko xam nga luy jëw? Mu ni ko dégg naa ci téere ñu ni mooy tudd nit fu mu nekkul di ci wax lu ñaaw wala loo xam ni bu ko déggoon du ko neex. Sëriñ bi ni ko waxuma la wax googu, waaye fu ñu koy tudde jugal dem, diglu gi laay bañ. Siiw na. Jëw bokk na ci bàkkaar yu mag yi, nee nañu ci téere yi diglu ko ak def ko ñooyam. Li nuy mën a musal ci jamono ji moo di néewal ay wax tey bëril suñuy jëf. Yal nañu Yàlla musal. War nañuy xam ni Yàlla subhanahu wa taala ak sëriñ bi ak Sëriñ Tuuba ñoo bokk ak bëgg. Mbooleem lu Yàlla di tere sëriñ bi bañ na ko lool. Wallahu alam. Sëriñ Isa Jenn radiallahu taala anhu mas naa andil Sëriñ Tuuba xaadalahoo la maxtaaloo sikki su bari, mu mel ni sëriñ bi da ko doon waaja xeeñal. Sëriñ Masamba ni ko teema koo defal ferey. Sëriñ bi ni ko maa leen koy defalal saa bopp. Daa di tàmbali ku ci ne mu yëkkati mbubbam ca ginnaaw sotti ko ba ñu xeeñ. Booba matoon nañu 12. Siiw na. Xëy na dañu doon jàng wala mu leen doon bëgg a bégal ci loolu, waaye mel na ni ñi daan yëkkati xasida la ko daan defal li ci ëpp. Wallahu alam. Bi ñuy joxe xaalis bi jëm ci jumaa yi njaareem daanañ ko jaarale ci sëriñ Masamba ci ndigalul sëriñ bi. Daanañ di ko jëlli ci biir kër gi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu ma lahu Maxtaar lahu ni jëlli ci la, lu ñu jëll ngir man dees na ko for, te bu ñu ko foree ma nangu ko. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu nee na loo mënta sax ci sawara bu ko sax ci lu naqari Yàlla. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu nee na baraana ku dugg ci bàmmeel boo ko laajee lu tax ñu di la caw muy dóor, mu ni la lu ma waxoon ci àdduna la. Baraana ko daaju ci biir sawara boo ko laajee lu la fi andi, mu ni la lu ma lekkoon la. Siiw na. Andi woon naa ko waaye waxin yi moo wuute tuuti. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu nee na fi njaareem lañu ma waxe sama ginnaaw ni muy mel. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu nee na tubaab yi bi ñu may yóbbu ci géej gi wala bi ma nekkee ci géej gi, gaar yi ñu ma doon yoral bu ñu ci amoon pëstéef jariñu. Siiw na. Sëriñ Saalihu radiallahu taala anhu bi muy gone mas naa jox Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu ab dërëm, mu ni ko xam nga lu mu doon?
Mu ni ko nee nañ ma ab dërëm la. Sëriñ bi ni ko loo ci jublu? Mu ni ko dama la ko jox hadiya. Siiw na. Sëriñ Moodu Siise radiallahu taala anhu mas naa dox ba Gànnaar, fekk Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo sonn lool. Sëriñ bi ni ko demal delluwaat ca réew ma. Mu daal di dëpp ñëwaat ak i tànkam ba xabbaan. Mu nekk fa di bay ba nawet ba jeex, amul lu dul benn dërëm. Mu daal di doxati ñëw Gànnaar jox ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu Maxtaar lawoo. Fekk na maam Cheikh Ibra yónni Sëriñ Xasan Caam ab junni radiallahu taala anhuma ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu Maxtaar lawoo. Sëriñ bi ni junni bi ñëw na, waaye boroom dërëm bi laay seere. Kii ma jox dërëm bii bu amoon ab junni dana ma ko jox. Siiw na. Kon loolu mooy ci pas-pas yi la jëf yi di wuutee, wallahu alam. Sëriñ Ibra Kebe radiallahu taala anhu mas naa yónnee Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar law hadiya. Fekk na booba jébbuloogul. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw. Ko man dog naa wirdu wi te dañ ma ko doon aaye. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ko ku xamul fa ñuy defaroo doo xam fa ñu yàqoo. Fii nga ñëw ku ñu fi woo da nga ñëw, loo sori sori. Ku jige itam loo jige jige te woowuñu la doo ñëw. Siiw na. Dañuy xamal ni daa tànn ñi muy àndal door ñëw àdduna. Loolu leeral na ko ci ay mbindam ak waxam lu bari lool. Qad anzala ayatin laka allahu xad nafat li gayri siwa man xaarahum lii min alxalqi wallahu taala huwa al alam. Ñëwee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 65 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo nee na nit ku nekk sa taaxum wurus wala àjjana la bëgg a wax, doom ba sa bakkan a ko yor, li feeg daanoo sa bakkan doo jot ca doom ba, doom ba mooy ceebi ja rek. Siiw na. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa ina al jannata hiya al mahwa wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo nee na téere yi jot a guddal, lépp loo xam ni boo ci nekkee bëgg ku la ca fekk, bëgg ku la ko nettalil, lu baax la jàppal. Lépp loo xam ni bëggoo ku la ca fekk, bëggoo ku la ko nettalil, waccal lu bon la. Siiw na. Ñëw na ci ay nettali yu bari yu wuute, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarloo nee na def lu baax fépp baax na, waaye defe ko Tuubaa fa la sakkane. Siiw na. Ndax dañu koy ful ba mu tolloog jaamu yu bari faneen. Loolu leeral na ko ak ni muy toll ci ay waxtaan, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa ubbi wax ni ne ñëpp génn. Ba ñu génnee ba mu dugg, nit ñi del siwaat toog ci wetu bunt yi. Sëriñ bi laaj ñu ni ko ñëpp delsi nañu. Mu ni alhamdulillah, ndaxam moos nit ñi mënuñu maa muñ, man rekk lañu bëgg. Daal di ubbiwaat. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Malaamin Saw radiallahu taala an ni ko santale ma Yàlla moo des, ndax lu mat a def def naa ko, lu mat a wax wax naa ko. Mu ni ko ku lay santale Yàlla nu mu koy defe? Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko kenn ku ne danga naan alhamdulillahi la si hadana li haasa. Siiw na. Alhamdulillahi la si hadana li haasa. Dañuy xamal ni yam ci moom ak i mbiram ak i mbindam mooy li war képp ku ko yaakaar. Gis nanu moom léppam da koo jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbindam yépp wajjahtu kulliya lay wax ak wajjahtu wacciya. Naka noonu murid bu koy santale da ngay jàng xasidaam lu bari, di leen bind, di leen diglu. Boo koy def waxtu nekk day ànd ak yow, ngay xam li muy tànn ci yow ci jëf yeneen yi, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo nee na dama laaj sama boroom, sama mbind yi nangu nga ko, nangu nga lépp, wala daa am loo ci nangu bàyyi la ca des? Mu ni ma lépp laa nangu. Ma ni ko ndax mas nga koo dawale sama digg ak kenn? Li muy nuru fii mooy amal, maam ndax mas nga koo amalal kenn? Mu ni ko déedéet, mennum yow laa nangu sa mbind yépp. Ma ni ko seenub yool nu mu toll? Mu ni ma labal na àdduna ak li ci nekk. Ma laaj ko nu mu labale àdduna ak àdduna ni mu réye? Mu ni ma maamel noonu te sama dara xajul ci àdduna, te yow sa xaraf wu nekk ci man la jóge jëm ci man. Siiw na. Am na tuuti soppi Yu ma soppi ci waxiinu arab bi ak lu ma ci dindi, waaye lii mooy jublu sëriñ bi, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarlahoo nee na am na péey, xëy na muy bërëb bu ne ca kaw boo yetti lëf laa fa fekk: ñàkk ba noppi tabe, wéet ak loo bëgg maanu ca, atte sab xarit ci dëgg. Ñett yii mooy tijji péey ba. Siiw na lépp mi ngi dellu ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal doo laal yëfi jàmbur, da nga mën a atte sab xarit ci dëgg. Waaye lu mel ni ñàkk ba noppi tabe moom mayug Yàlla la. Wa man yuuxa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun, wallahu a'lam. Yal nañu sunu borom tawfiixale yu yépp. Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu mas naa wax: ana ku doon jàng Mawaahibu Naafix biig? Moodu Sàmb. Sëriñ bi ni nañu ma ko wool. Ba ñu ko woo ba mu ñëw, sëriñ bi ni ko: yaa doon jàng Mawaahibu Naafix biig? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko: ndax man nga koo saxal di ko def? Mu ni ko: danga ma fàttali sama taalibe ba Madina loo ca Jolof guddig biig. Siiw na. Gis nañu sëriñ bi ni mu mel ci xasaayid yi, waaye digg nañu li mu ko wax muy mën nga koo saxal di ko def. Kon saxal mooy li am solo ci mbir yépp. Yal nañu Yàlla saxal ci ay xasidaam faaw, bu ñu wéetee di leen jàng, bu ñu wéetul di leen jàng, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa woo Ibra Faal Buuba radiallahu taala anhu, ni ko kaay jàngal ma fee Mawaahibu Naafi. Ba mu noppee, sëriñ bi tijji baraag bu def ay yére, ni ko fobal, mu fob lépp. Sëriñ bi ni ko noppi nga? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko dajjil baraag bi yóbbu boole ci. Siiw na. Andi woon naa ko ci waxtaan wu gudd woo xam ni moo gën a jotal wii, daa mel ni wii daa gàttal woowa, wallahu alam. Mas nañuy laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo sotti gi sëriñ ma Sàmba radiallahu taala anhu di sotti xasaayid yi. Sëriñ bi ni leen: loolu ma Sàmba defu ko ci boppam, man mi itam defuma ko ci moom, Yàllaa ko ko may. Siiw na. Loolu xam naa du soreek li mu wax ni xaside yi ñoo sàkku fa Yàlla ma Sàmba di leen maas. Ba tey loolu dananu xamal ni sëriñ bi képp kuy liggéey ci xasiidaam yi ku ñu tànn ngay doon, bu ñu na tànnul doo ko man, wallahu aalam. Am na ko Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaalawoo masa yónni ndox ca dexuk Njaareem. Ba mu demee fekk fa ay jigéen ñuy way, mu dëpp ñëw wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko: ñooy say soxna ca àjjana, dama la ko doon wan. Siiw na. Sëriñ Alsay Njaay radiallahu taala anhu mas naa joxe li mu am lépp ba desewul am mbubb mu muy sol, laxasoo ak basang, jox lépp Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo. Sëriñ bi jëlaat ak kurus ca loola, wax ni nañu ko ko jox mu ciy tudd Yàlla. Mu wax ni xamul Yàlla, moom la xam. Sëriñ bi ni leen: wax leen ko mu téye ko ci sama ndigal ak njaboot gi. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Booba ay soxnaam da caa bokk, moom la jublu ci njaboot gi. Lu man di xew, bari na lool ay wax yu Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaaloo wax ci moom yu nuy xamal darajaam. Waxiin yi ak nettali yi nag dana faral di am ak yokk ak i wàññi, wallahu alam. Am na kilifa gu masa yónnee ci Sëriñ Tuuba xaada lahu la Maxtaar lahu lu ma 100 ndaa, lu ma 100 mag yanu ko, am bu ci toj, ñu jënd baneen dolli ca. Ba ñu agsee ba sëriñ bi gis ko ba xool ko, laaj lu waral wuute gi, ñu xamal ko toj gi, mu wax ni nañu jëli ndaa loolee, ma ngay yuuxu fa mu nekk. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax: mbaa yéen a ngi jàng sama xasaay di? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni: dee leen ko jàng, man rek maa ko bind te kenn jàppale wu ma ci, te xaraf wu nekk ca lawhul mahfuus laa ko jële, wassalaam. Siiw na wala wér na lool, ndax aktubu la naqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Bokk na ci melo yi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarloo bañ ak yàq. Ñi mu yaral boppam ñëpp itam noonu lañu mel ak li ñuy barile barile. Siiw na. Wala tusrifo innahu la yuhibbul musrifin, saddaqa allahu alasim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo mas naa bind lool lu mat juróomi nit ab kaamil, ni leen nekk na bind 12 xisib. Ba ñu ko bindee ba andi ko, mu ni leen dellu leen bindiwaat. Ba ñu ñëwaatee, mu ni leen dellu leen bindiwaat. Ñu di ko def ba muy 12 kaamil. Boobee la leen waxoon xoo anfusakum wa ahlikum naara. Siiw na.
Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo am na bis mu wax Sëriñ Muxtaar Silla radiallahu taala anhu, bunt bi daa gàntal, muy daa naqaree ubbi, fexeel mu nangu. Mu daa di woo Sëriñ Kale Say radiallahu taala anhu, mu daa di ñëw defar ko fasansa. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa boole Sëriñ Saalihu ak Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Suhaybu ak Sëriñ Abdullahi Jaxate radiallahu taala anhum ab kaamil ngir ñu ciy jànge. Ca lañu jànge ba mokkal. Wér na. Sëriñ Saalihu daana wax ni booba sëriñ bi bari na ay kaamil lool. Nee na itam Sëriñ Abdullahi Jaxate moomu sëriñ bi moo leen boole woon ni leen nu ngeen di def na ngeen koy defandoo, wallahu alam. Am na kaamilub Sëriñ Cumbuleen Silla radiallahu taala anhu boo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo moo bind tàmbuli ba ba ca humul muflihun ak suratul ixlaas ak fàllaxi ak naasi ca mujj ga. Bokk na ci kaamil yi mu daan jànge ci biir géej gi. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo am na bis mu ñëw ci kër Sëriñ Cumbuleen radiallahu taala anhu, fekk ko mu dem ca tool ya. Ba ñu ko nee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ma nga ca kër ga, mu daa di bàyyi lépp di ñëw mel ni koy daw. Sëriñ biit di ñëw di taseeg moom naa ko haa sëriñ, haa sëriñ, mel ni ku yéemu. Wér na. Mag ña dañoo fonkoon mbay lool, ndax lii bi ko Sëriñ Cumbuleen di def fekk na mu nekk mag lool, radiallahu taala anhu, wallahu alam. Ku ñuy wax Moor Samba Yaasin Ka mas naa ànd ak rakkam Sëriñ Bilaal Ka ak mbooloo mu bari fekk Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo ca gànnaar. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo boole Sëriñ Bilaal Ka ak Moor Samba Yaasin radiallahu taala anhuma ni ko boo demee dee fa teqale dëgg ak fen. Siiw na. Moor Samba Yaasin radiallahu taala anhu bi mu faatoo ba ñu wax ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo fekk ñu denc ko, sëriñ bi daa joxe suuf wax ni nañu wàqi ba jot ko sotti ko ca. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na ku jëm fa Yàlla subhanahu wa taala di jaxasoog nit ñi mi ngi mel ni ku sol yére yu weex tàll dugg ci biir ñuy soos daa. Siiw na. Soos mooy jaxase daa. Wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba mu sell mu teey mu neex mi ci 80 bi ak 8. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo bi muy door a tàmbuli daa fasoon di ànd ak 40, bu leen yeggalee ànd ak ñeneen. 40 ñi mu njëkk a àndal nee nañu 40 fan la am ak ñoom ñu àgg Yàlla subhanahu wa taala. Siiw na. Mas na ñoo wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo diw daa am gan muy doom, sëriñ bi bind ci suuf Abdurahim. Siiw na. Sëriñ Gura radiallahu taala anhu bi mu faatoo, Sëriñ Tuuba dani dem leen seetal ma këram. Ba ñu ñëwee ni ko bàyyi na fi ñaari soxna yu toll ci ab diggante. Sëriñ bi ni dem leen ba te bàyyi fa ñaari cëri góor. Ba bis ba deetee la am ku mucc muy góor, ba bis ba delsiwaatee kaneen mucc muy góor. Sëriñ ma Samba ak sëriñ mat jigal radiallahu taala anhu bokk nañu ca ña sëriñ bi yabaloon. Wér na. Huwa allasi yusawwirukum fil arhami kayfa yashaa'u. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtalahoo waxoon dama koy far dindi dara ci sikkimam ak i wexam jox ko mu lekk. Mu ni ko danga am lu baax waaye na ngay sellal. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas nañu ko wax soxna Maymunatu daa tawat tawat ju metti, bëggoon mu ñaanal ko. Sëriñ bi ni leen duma ko ñaanal ndax kenn du dénk koo wóolu ba noppi topp cay jeex. Man ku ma am Yàlla laa ko dénk, képp ku ma am lépp looy xëcc xëcc ko ci topp Yàlla, looy jeñ jeñe ko ci topp Yàlla. Siiw na. Sëriñ bi dong moo wakkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala bu wér a wér, moo doyloo Yàlla subhanahu wa taala bu wér a wér. Ku dul moom rek am na lu des diggam ak boroomam. Maam ku dese dara ci ak nite danga war di roy nit ñi, di faju, di sàkku ñaan. Wallahu alam. Am na tubaab bu masa ñaan Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarloo aw photo ci moom. Sëriñ bi ni ko mbaa bu ëllëgee da nga ma ci defal ak ruu? Mu ni ko boo ma ko mayee Dara du ma ci fekk. Sëriñ bi ni ko bismillah. Am yu muy defar, sëriñ bi ni ko gaawal, nun amuñu jot. Siiw na. Loolu dañuy xamal ni nataal doonul lu gën. Fi mu ne nag jamono moo toll foo xam ni mënatuta ñàkk ci lu bari. Xam naa ni ku ko mën a bàyyi ci lépp loo xam ni mën naa ñàkk mooy doon li gënal Yàlla subhanahu wa taala ak yonanteem. Lu mel ni carte d'identité moom ku nekk xam na ni fii nu toll mënta ñàkk, waaye lu mel ni di dajaloo ci ay xew di fatowu, lii sëriñ bi wax leeral na ni doonu lu gën. Wallahu alam.